Tiwaawan loxo ya, Tiwaawan la, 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 Tiwaawan loxo ya, Tiwaawan la. Kenn mësu ko kana maftunan bila
Lu nekk la ciy daj pour ñu mën a ñëw. Ñoom ñaar nag, tabaarakallahu, Yàlla moo leen boole. Ñu bëggoon bala ñuy gën a guddal ñoo jox tabaarakallahu. Xam naa Saalum am na lu mu bëgg a wax, waaye Saalum ñu ngi lay sant bu baax, ndax genn golo dafa gudd, waaye loo ca laal borom yëg ko, ndax bis bi waaye tàccu leen waay, waaye daara ji. Waaye tàccu leen waay.
Tàccu leen waay.
Tabaarakallaahu, sang bu tedd bi Daam Sekk moo defar photo bu rafet bi jox ko Saalum. Nitu daara nag luñ ko defal rek yaayoo na ko, te ku ñëw fii di nga xam ni Saalum mi wax dëgg Yàlla jàmbaar piir la, ndax am na loo xam ni jihaad la. Kon Saalum, Yàlla na la Yàlla aar, sàmm la, wattu la. Dama wax léegi nag ni ndax wax dëgg Yàlla Saalum mi bis bi daaw daf ko dara jaale woon soxna Astu di suñu soxna, wax dëgg Yàlla ren tamit mu dara jaale waat ko ko. Ñoom ñoo bokk li ñu bokk, ndax soxna Kura mi ak soxna Astu ñoo bokk ndey. Dafa am seen te ni ñu xamante nu doy waar la. Sëñ Moussa, dafa am ñoom seen benn ndijaay bu faatu, Kura def ko statut, Astu def ko statut. Astu ni ko yow kii sama ndijaay la di ki nga dugal, mu ni ko déet, man tam sama ndijaay la, kii ne Sénégal, ki nekk Gambie, ndekete xamuñu ñoom ñaar ay doomu ndey lan. Tabaarakallaahu fa mi feeñ, waaye Saaliw Saalum def lu rëy chaque année mu tudde ko Astu. Moom sax bariwul lu muy génn tabaarakallaahu, waaye ren dani ma may ma rek ma dem teewee ko ba Saalum xam ni tabaarakallaahu lii mu def lu rëy la ci man. Pape Malick mu ndaw sax ñëw na, moom turandoom la teewal, waaye moom ma nga ca bolon ya kee, moom xamul li xew moom, waaw moom ma ngay rajaxe rek. Tabaarakallaahu Saalum ñu lay wax ni kontaan nañ bu baax a baax, di feddali kóllëre gi ak cofeel gi. Pape Malick bëggoon na ñëw, waaye xam nga ngantam, ay yéen ñaar déggante ngeen. Kon tabaarakallaahu yàlla na Yàlla def jàmm, def sutura. Aysatu mi démb laa ko bëggoon wax far sama xel fattu, Yàlla dafa def muy sama xarit di sama soppe, way juróom wàññeeku bu yàggul. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jaal di ko masaw bu baax a baax a baax a baax. Yàlla na ko Yàlla wanaleek yonent bi. Ni ma dafa ma defal teraanga bu rëy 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 rëy, ndax dafa nekk ak Saalum ci daara ji, soxnaam am doom, nee na altine bi passé lañ ko tudd, nee na mu ni duma ko tudde kenn, Oustaz Saalum Cissé laa koy tudde. Mu jël doom ja tudde ko. Loolu nag tabaarakallaahu teraanga bu rëy rëy la, ndax damay wax ni ki la tudde doom bu sañoon sa tur du fay, ki la jox nga lekk bu sañoon doo xiif, waaye ki la jox nga solu bu sañoon doo rafle. Kon Mouhamad, loolu Mouhamad Diop, loolu ñu ñëpp nga ko defal. Waaw, ñu ñëpp nga ko defal, man ak Moustapha, ndax Saalum mi la ko nit defal rek tabaarakallaahu ñun ñi nga ko defal. Ba ma ko xamee ba léegi changé wul, defe naa mu ngi bëgg a def ay at. Maa ngi moom ak Moustapha dañ daan ne ca daara ja, ci lu ne la ñuy dugg nag. Moo tax bis bi bis bu symbolique la tabaarakallaahu. Soxna Fanta maa ngi koy nuyu sànq, ñu ngi koy nuyu moom itamit ak délégation bi ñu àndal ñëpp tabaarakallaahu.
Kon bu ko defee rek ñu jox Serigne Moustapha. Ah, kase mii nag sama baal ma de, kase mii niñ ko daan waxee rek, maamam moo daan photo sëñ Babacar Sy, mu indi photo yi maam Abdou ngi ci Serigne Cheikh Tidiane Sy, njabootu Seydi Hadji Malick, seeni photo yëpp mu ngi ko amee di ko wecc ko benn 50 dalasi. Ñu ngi ñaan na ci ñëpp jënd ci barki sëñ Babacar Sy, ndax koo xam ni kat maamam moo daan photo sëñ Babacar bu yore ay photo.
حميد حاض أفعال تفضيل رجاء البرايا يوم مصدر.
من كل وصف
Ku sopp yonent bi.
حين حاض أفعال تفضيل رجاء البرايا. Soppe Yonent def leen nii وهذا ما حاذ لكن لا يماثل من تواضع وخشوع القلب
من كل وصف حميد.
للحوض أفعال تفديل رجاء البرايا. Soppe Yonent def leen nii وواجب طاعة الهادي محبته كذا اتباع الذي يأتي من
سيد الحاج مالك من كل وصف حميد هذا أفعال
تفديل رجاء
يا
أتدفلني لعل علامة خال إن أعظم استعمال سنته من جملة الأمم وسليا يا إله واو
Na ko ñëpp wax.
أتدفلني أن محمدنا المختار def leen على حب بلا أمل وتابعا سنة المختار.
يا إله وجزيا
Waaw ci def leen ni anna Muhammadana
المختار.
Saalum Siise la ni wayal ñun laysa naf'un ala wa bin bila amal wa tabi'a sunnata al-mukhtar.
وصليا يا إله
Waaw waaw وجزيا أبدا أن
محمدنا
Ku ci bëgg sëñ Babacar defal ni sana wa kasratu shaqihi الخيال سيدنا من الألا وتهاب ذاك
طاعة هادي محبته كذا اتباع الذي ياتي من الأمم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل كل شيء Ha Cheikh, téere bii nga yëkkati nii Jot na ñi firi ko. Xilaas Xaj Babacar jot na ñi firi ko, ndax la boroom daj ba indil ñi ko, su ko daju doon kenn du xam lu mel nii.
Waaye ñu ngi ñaan nag ngeen déglu, na ñëpp déglu, na ñëpp déglu.
Waa incha allah bésu xam-xam la, moo tax dañoo bëgg waxtaan ci xam-xam.
Yi ngeen di joxe, joxe leen ko ndànk rek.
Lépp nag dellu ci Seydi El Hadji Malick. Hadj Babacar dañuy wax ci xadara ba tey ñu aaya waa daara ji, maa ngi leen di nuyu. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Serigne Cheikh maa ngi lay nuyu, di jël nuyoo bi nag di ko jox sama xalifa. Waaw, xasida ba ñu defoon ci moom dama noon ko xalifati jëhbisi wa kawsari sanadi man fi'lahu qawmana la zala za xasani. Loolu la di ko tunqum. Mbaa xam ngeen ne sëñ Babacar du moromu Seydi Hadj Malick? Ah déedéet, sëriñ Babacar Sy du moromu Seydi Hadj Malick. Ko tunqum mu sut la, te Seydi Hadj Malick moo tunqum sëñ Babacar Sy. Fa Seydi Hadj Malick yem fa la sëñ Babacar dale. Ndax man nag loolu sama problème la, dinaa la bàyyi xel, dégg nga. Fa sëñ Babacar, fa Sëriñ Hadj Malick yem fa la dale. Xam nga nga dondu ki ngay dondu, nga bokkook moom di dund 7 ans, mennam Babacar Sy moo ko am. Waaw, maa ngi woon ci xalifat yi. Jëx bi sii mooy sama sang, mooy sang. Kawsari, xoolal góor ga, huddan kawsarun xat xasahu laahu kawsaran bihi yantafi yawmal qiyaami xaliilu. Dafa jàng de Seydi Hadj Malick, góorgóorlu leen, dinaa leen wax tey ñaata daara am balaa maa daane. Moom dafa jàng, nee na huddan jëmmi njuble Seydina Muhammad, ne kawsarun, am na ñu koy firee mooy kawsara. Kon kanaa nu ñuy def inna aataynaakal kawsara. Kawsar day firi yiw bu bare, moo tax ku sa yow biru, ku sa yiw bariwul ëllëg doo naan ci kawsara. Moo de nee na kawsarun ku bari yiw la. Xat xasahullaahu, Yàlla jagleel na ko kawsaran, teenu kawsara. Kon kawsar yi mooy sama yiw bu bare, sanad yi mooy sama wéeruwaay, mooy koo xam ne ay jëfam dañul di neex a présenté. Sëñ Cheikh, ma ne daara ji ñoo aaye tey, dama bëgg suñ fa jógee ku sa doom nekkoon ca kër ga mat jàngi nga yóbbu ko. Ñetti école moo am. École bu njëkk bi mooy madrasatu rububiya. École ñaareel bi mooy madrasatul uluhiya. École ñetteel bi mooy madrasatul nabawiya. Haj Babacar, madrasatu rububiya, professeur ba mooy sunu borom, Yàlla day jàngale. Premier élève bi mooy Seyduna Muhammad. Dooma laaj preuve bi ci Alquran. Alquran moo ne ko wa allamaka ma lam takun taalamu wa kaana fadlullahi alayka azima. Yàlla waxut alaykum, waxut alayhi, waaye daf ne alayka, waxut sax alaykuma. Mais moom rek jaarul fa, mais ba mu fay jaar amul su bëgg a jàngi du am kum jàpp ci loxoom. Mooy madrasatu rububiyya, premier élève bi mooy Seydina Muhammad. Serigne Cheikh ba mu dégagé woo nag, mbaa xam ngeen ne Serigne Hadj Malick toog na ci ron Serigne mu jàngal ko, waaye xam-xam bu mu am jëleewu ko lépp, jëleewul ko ci ay Serigne. Fan la ko jëlee? Ci ragal Yàlla. Wattaqullaha wa yuallimakumullah. Moo tax école madrasatu rububiyya, ku ragal Yàlla rek am na loo xam ne Yàlla moo la koy xamal, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Beneen école bi mooy madrasatul uluhiyya, professeur bi mooy Seydina Jibril.
Premier élève bi mooy Seydina Muhammad. Ma ne jàngal na nag ku ko raw. Kooku laaj ma preuve am ci Alquran. Alquran moo ne allamahu shadidul quwa. Shadidul quwa, Ibnu Abbas nee na mooy Seydina Jibril. Xam nga jàngal ga lan la? Faaw ñu dellu ci xilaas. Wa gattahu li buluqil jahdi qailahu fa qara yaa booy wa qaala ma zaaka min nuzumi. Seydi Haj Malik tey ngeen dee de. Ma zaaka min nuzumi. Seydina Jibril ba yonentu amee 40 ans, Oustaz Saloum maa ngi ñëw ci yow léegi, ku baax nga. Ba mu amee 40 ans, moo de ne matagul 40 ans, ba mu desee ay weer nekk ci biir nit ñi daf koy fidd. Wa kaana batan ala xubbil xalaa'i ila an jaa fil gaari ruuxul qudsi lam yenami. Su xëyee day jël ay jumtukaayam dem xaaru Xiraa, toog fa di jaamu Yàlla. Fa la ko Jibril fekk, bës ko, jaar ak moom fa mu jaar. Soo demee ca Libris, borom nee na Seydina Jibril bës gu muy bës Seydina Muhammad du saalum oustaz dóor bi muy dóor xale buy jàng. Bés ba lan la? Day plaisiru di bànneexu sa bés ga, mais du bës ko pour métital ko. Su ko métitaloon rek Yàlla effacé turam, ndax ba ko Yàlla di jàngal juddoogul. Moo tax lan la ko wax? Iqara. Serigne Cheikh nee na ku war a yilif àddina, Yàlla xamal ko nekkuk yonentu, mu ñëw ba màgg ñi naan ko jàngal. Kon iqara noo koy firee? Ubbil daara. Iqara mooy ubbil daara. Daara ji ni muy tudd mu ne madrasatu nabawiya. Dinaa fa tëjee léegi. Alquran nee na iqara bismi rabbika alladi. Iqara mooy jàngaleel, ubbil daara. Daara ji su ñëwee li ñuy jàng langaasu anglais, français, espagnol. Alquran na ko déedéet, bismi rabbika. Wal wirduhu. Maa ngi ñëw léegi sëriñ, jégal ma ko, maa ngi ñëw léegi sëriñ. Soo waxee loolu ma teg rajo bi de. Aha oustaz, ubbil daara, iqra bismi rabbik. Looy jàngale? Mu ne ko sa turu borom. Yàlla nu mu tudd? Waa daara ji damay teg rajo bi de. Yàlla nu mu tudd? Waa tant bi Yàlla nu mu tudd? Allahu arab la. Ah, français ni muy wax Dieu, français la. Anglais ni muy wax God. Kon anglais la. Yàlla nu mu tudd? Yàlla la tudd, mais Yàlla olof la. Ah, roog seen, roog seen séeréer la. Aha, Yàlla moo ne ah langue bu ne ak nu ni wooyee Yàlla. Léegi kon amul tur. Ku mën a def téeméeri laa ilaha illallah, maa la di kër ak oto, donte amaguma ko. Téeméeri laa ilaha illallah ku ko mën a def ci tant bi, maa la di kër ak oto. Téeméeri laa ilaha illallah mënuñu ko, mais tant yi nag ah du bëggee rek dem de. Kon téeméeri laa ilaha illallah ku ko def am wut nga téeméeri Yàlla. Cheikh indiwul téeméeri laa ilaha illallah, indiwul lahu min al awraadi lazimun lazimun lahu min al awraadi lazimun wa ma laysa bi lazimin ala man suwima wa lazimul wirdi kazal wazifa wa zikru asri jumaatin nadifa wal wirdu qul salasatul miina tukfa iza lazamtaha mauna. Xoolal miina. Kon téeméeri yoon la ñuy wax laa ilaha illallah muy répété wu, waaye laa ilaha illallah moom benn la, Yàlla amul tur. Alquran ñëw, ñun ñëpp ñuy firee jàngaleel turu Yàlla. Kon bismi rabbika niñ koy firee?
Nañ bàyyi naxante bi. Ah, bismi rabbika alladi xalaq. Kon soo firee bismi rabbika, sa turu borom, lazi borom bi nga xam ne xalaqa moo bindu, kon am na beneen borom bu bindul. Alquran allama bil qalami naatu la ci xalaqal insaana. Beneen bi lu mu ko wax, iqara wa rabbukal akramu. Fële mu ne ko iqara bismi rabbika, fii mu ne ko iqara wa rabbukal akramu. Su jàngalee kan mooy Yàlla, kan mooy Yàlla, sunu borom moo ne wa fii anfusikum afala tubsiruun. Ku ci nekk sa bopp ngay xamee Yàlla. Soo jógee nag fexeel ba xale yi maîtriser langage français, ña nekk ca français ba ñu maîtriser langage su anglais, ña nekk ca anglais ya. Lu tax mooy ñu mën liggéeyal diine ci côté bu ne. Boobu moo tax mu ne ko iqara, jàngaleel rek, te waxul ko lan la. Ibnu Abbas nee ne lépp luy xeetu xam-xam mu ngi ca biir iqara, mais bu njëkk ba moom lu aju ci wàllu Yàlla la. Madrasatu rububiya, madrasatu nabawi nag moom la ñu Seydil Hadji Malick résumé ci xilaas bi. Cheikh, jëlal lii li nga doon wax ci olof ci Baye Mbaye, wax ko par benn benn, ma wax la ne Seydil Hadji Malick amul morom. Ku ko sopp na jóg taxaw toogaat.
Mamadou Sy amoo morom.
Kan moo amul morom? Mooy ku man lu kenn manul. Su dul dëgg rek ngeen ne du dëgg.
Ku sopp Seydil Hadji Malick Mamadou Sy amoo morom.
Ku amul morom mooy ku def lu kenn manul.
Jëfal nga Yàlla sa borom.
Jëfal na Yàlla boroomam. Xam nga lan mooy jëfal Yàlla boroomam? Ku dem ba ca Kaaba ga jël loxo ba teg ca. Ku fa teg am benn mu ngi ñaan ñaareel, ñii di ñaan kër, ñii di ñaan oto. Seydi Hadj Malick première ñaan bi lan la Cheikh? Ma première ñaan ba mu ñaan jël loxo ba teg ko ca Kaaba ga, ne ko Yàlla maa ngi lay ñaan fee ca Sénégal. Xoolal kooku intérêt personnel moccul ci dundu. Nga may ma ma defal la fa ay jàkka ak ay juuma. Kon jëfal nga Yàlla sa borom.
Inaaratu amat umuma Muhammadi.
Bul bàyyi, bul bàyyi,
Inaara Yàlla do am
tey rek ngeen di dee. Ayo bismillah,
nga wax ci olof rek laa wax tubaab
jërëjëf. Ayo bismillah.
Inaaratu amat umuma Muhammadi.
Allahu akbaru. Seydi Hadj Malick fexe na ba Seyduna Muhammad liggéeyam fam yemoon te bëgg mu yegg fa. Serigne Aline Gueye na ko jël nga liggéey ba yeggale ko fa Seyduna Muhammad bëggoon. La ilaha illallah. Mu jëlaat loxo ba teg ko ca Kaaba ga na ko Yàlla maa ngi lay ñaan sama njaboot gi ma jural sam bopp ak ñu ma àndal ci Yàlla. Maodo dund na ba dee mosul wax samay taalibe. Ma ta soo ne njabootam laa ne ñii ñooy samay taalibe, ma ne la yow njabootu majaas nga, mais du xaqiqa. Bu leen kenn xàmmee ci mbaax. Mais lu ma gën a yitteel ci ñaan yi mooy bu ma kenn xam tey, mooy Yàlla loo ma defal denc ko ba ëllëg. Te xoolal tànt boo tànt ci Gàmbi suy ñetti ñaari Seydil Hadji Malick moo ko moom. Kon kooku suñ ko xamoon fu ñu jëm. Man a nag su amoon matadi gu toll ni na ko Yàlla li ma liggéey fay ma ko fii, man Moustapha ma bàyyi ko fii toppi sëñ Babacar Sy. Liiral téere gaa yi, amul lenn lu mu ñaan lu jëm ci àddina mu jëm ci boppam. Cheikh lu Baye Mbaye wax ci xilaas bi, maa ngi ñëw ca wa waajibun.
Mamadou Sy amoo morom.
Loolu leer na,
Jëfal nga Yàlla sa borom.
loolu leer na.
Tagg Rasul lu ñëpp yéem.
Foofu laa bëgg ñu ñëw.
Tagg Rasul lu ñëpp yéem.
Lu ñëpp yéem mooy lan?
Tànki takkam yëtal nga ko.
Tànki tagg Yàlla bu njëkk
Tang ba yonen ba tàmbale.
nekk di leer. Mu ni wa
Nekk di leer nga tàmbale.
Maodo moo ne wa innahu is arada allahu nashatana abana min nuurihi nuura nabil alami. Loo teg
La susa bi gëndale. Fi leer gi jaar wax nga ñu ko.
fa leer ga jaar mooy wa kaana muxtajiban min qablu fi xujubin yusabbihu llaha fiha xayru muttasimi kullu xijabin aqaama albadru min xuqubin fihi li taati mawlana bila saami.
Wax nga ñu kiiraay ya mu doon.
Kiiraaya.
Mu ne fa qudratun minnatun min qabliha izamun. Tant bi kana sopp Seydi Hadj Malick. Tant bi kana amul ñu sopp Seydi Hadj Malick.
Sabaale Yàlla ki bi doon.
Ñu sopp Seydi Hadj Malick nañ jóg taxaw toogaat.
Wax nga ñu gi njëkkoon la ko nu ci simi way nga ko.
Cheikh maa ngi ca kiraaya fa qudratun minnatun min qabliha izamun wa rahmatun wa saadatun li mustalimi karamatun baadaha fi laddi manzilatun hidayatun wa nubuwatun fala tahimi wa rifaatun taatul mawla shafaatuhu fiha tamaamu li za tartibi.
Wax nga ñu kiiraay, wax nga ñu kiiraay mu doon.
Kiraay leer na loo teg.
Sabaale Yàlla ki bi doon.
Aywa,
Wax nga ñu géej ya ko dogoon na mu ci simi way nga ko.
jërëjëf soxna. Wa qaati'un abhuran yaa an biha sabaqa aljamia min nazratin walhubbi warahimi
Wax nga nu abraki ñeem.
wa qudratin suma ikramin wa maarifatin shafaatin wa hudan juudin wa min xikami. Loo teg
Wax nga ñu abraki ñeem.
ani maam ya.
Loxo la ko merloo ba mu jëm ca Kaaba ngir màbb ko dem.
Xam nga yow, xam nga ñun luñ xam mooy firikat dañ koy tegal muy firi, mais tey man maay teg Cheikh di firi. Bul tëb dara tànki bàyyi ja.
Ah déet, man de firi rek.
Muhammadun nuuru abdillahi shaybata hashimin wa abdi manafin ma qusayihimi kilaaba murrata kaabin wa luwayin wa ghalibin wa fihrin wa malikin nadril karami kinaanatin wa xudaymatin wa mudrikatin ilyasa ma mudaril hamrai sirrihimi adid nizaran maadan man yujawisu adnanan fa takzibuhu qad jaa min alalami.
أجل نارا معادا من يجاوز عدنانا فتكذب
La ilaha illallah. Sekk ndaanaan yaa baax, yaa baax te bëgg saaru. Wa waajibun laa jëm, wa waajibun.
على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما
Ah, jërëjëf, yéen a baax. Jërëjëf,
وواجبنا طاعة البني تتواكل تبا
jërëjëf. Waa daara ji daf leen nii. Sëñ Cheikh dama ko sëñ Saalum sëñ Xaj Maal yal na ko Yàlla fayal.
Allahumma amin amin.
Xilaa zahab bés bu ma amee jot dajee ku sojul Cheikh daa soj
Wallahi barakallahu fiikum. Insha Allah barakallah.
daañ xam ne Seydil Hadj Malick amul moroom. Dama ko bëggoon daleel ca fa Maodo dale ba fii ma bëgg a waxtaanee tey te mooy wa waajibun. Ñi may nopp tuuti te déglu. Wa waajibun taatun haadi mahabbatuhu kaza tibaau allazi yaati min al umami. Bayti boobu rek wanee na xam-xamu Seydil Hadj Malick. Lu tax newul waajibun taatun? Waajib mooy firi lu war xaj Cheikh. Lu tax mu ne wa waajibun? Wa waajibun nit mënu ko firi ci arab, déedéet. Seydina Jibril maa ngi ziar bu baax borom caméraman. Wa waajibun paasan ma ne nit mënu ko firi ci arab. Maodo ñëw tegle ñaari waaw te benn waaw gi moo bokk ci baat bi, beneen bi bokkul ci. Ban waaw la? Ñun ñëpp koo ci wax mu ne dama bëgg Seydina Muhammad. Maodo ne pour ñi xam ne bëgg nga yonent bi juróom-ñett yi day dajee ci yow. Moo tax waaw googu waawu samaaniya la. Mu jël bunt bi def ko juróom-ñetti bayit. Bangal sa baaram. Wa waajibun taatul haadi mahabbatuhu kaza tibaau laziyati min al umami. Muy ñaata? Ba lahal alaamaatu qaalu inna azamaha isticmaalu sunnatihi min jumlatil umami. Muy ñaata? Lu mu ci teg walaysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabian sunnatal muxtaari taxtanimi. Muy ñaata? Lu mu ci teg wa kasratu shawqi fi luqya li sayidina min al alaamati habli zakazal umami. Lu mu ci teg wa kasru zikri salatin summa nusratu diinihi taxalluqu ma qad jaa min chiyami. Lu mu ci teg taazimuhu waltizazun xiina tazkuruhi xubbul qurani wa ashaabin lahu lkarami. Lu mu ci teg inna alqurana haj saalum inna alqurana huwa almizanu taarifu minhu ma xawayta min al ashwaaqi Wasadami lum ci teg yaa man yuridu jinaanal xuldi yaskunuha fa qaddiman talabal miftaaxi tuxtanim. Muy juróom-ñetti bayit. Moo tax waaw bunt bi juróom-ñetti bayit la di juróom-ñetti mandarga yuy wane ne sopp nga Seydina Muhammad.
حب للمسلمين نجاة.
Dama amoon yéene xasida bu nit tëri, bu nit yëkkati ma tëri ko firi ko. Waaw, dama amoon yéene bunt boo tudd ci xilaas ma tëri ko firi ko pour rek ñu dem jàngi. Xam-xam doo ñëw rek taxaw di wax, da ngay dem jàng ba mokk nga doog a ñëw taxaw di wax. Mokk la guñ nag ngeen ñaanal ñi ñu mottali la wax léegi.
حب
Ku bëgg Seydina Muhammad joxal ki nga dendat loxo, Yàlla boole ñu dugal aljana ci barke yonent bi.
حب طاعة للمسلمين نجاة.
Xubbu Taaha, bëgg Seydina Muhammad yaa imaam.
للمسلمين نجاة.
Haj Mansour, Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa illa tazkiratan liman yaxsha.
حب طاعة للمسلمين نجاة.
Téere yi ñoo ngi werante ndax Taaha turu yonent bi la wala du moom.
حب طاعة للمسلمين نجاة.
Haaji Cerno day ta day firi joggil. Dafa am ci fi'lu amari yoo xam ne benn xaraf la. Bokk na ci wafaa yafiifi, bokk na ci wanaa yeniini, bokk na ci waraa yeriiri, bokk na ci wasaa yasiisi, bokk na ci waqaa yaqiiqi, waaye bokk na ci ta mooy joggil sa tànk yow Seydina Muhammad.
للمسلمين نجاة.
Ana ñu sopp yonent bi? Ta sa tànk teg ko fan mu ne hë ca kaw arash.
للمسلمين نجاة.
Alquran a ñëw, yonent bi di naafila guddi, di naafila, di naafila ba tànk yi neewi, mënatul toog, mënatul taxaw te sañul toog, te dafa war a naafila ba bët set. Surtout na Aïcha soxnaam la na ko yow yonent bi, yow la Yàlla ne inna fataxna laka fathan mubina li yaghfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taakar. Lu tax nga nar a toskoreel sa bopp? Mu ne ko afala akunu abdan shakura. Léeg-léeg ngay góorgóorlu si jaamu Yàlla, nit na la yow lu la Yàlla may doo noppalu, nga bëgg a toog. Borom burdum bul ñëw, xaar ma maa ngi ñëw léegi. Zalamtu sunnata man ahya zalami ila anishtakat qadamahu durra min warami. Yàlla na ko ta dëggal sa ndëggu. Foo koy dégg mu ne hë sa barab ba ismu fi'lu makaan la loo teg.
للمسلمين نجاة.
Nee na ñun nga xam ne bàkkaar daf ñu yomb. Sëriñ Abdou, sëriñ bi nee na ku bëgg a mucc rek bëggal Seydina Muhammad.
وأمان
Nee na bëgg Seydina Muhammad sécurité la.
من حول يوم اللقاء.
Sécurité bi mooy lan? Ëllëg yowmal qiyaam su ñëpp tiitee, ku bëgg yonent bi doo tiit.
إن حب النبي.
Inna Ibnu Malik nee na li inna anna layta lakinna la alka anna aksu malikaana min amal.
إن حب النبي
Inna xubba nabi, ni ki bëgg Seydina Muhammad.
خالة لحمي
Maam Abdel Aziz Dabakh nee na dafa jaxasoo ak sama deret.
وعذابي
Bëgg Seydina Muhammad dafa jaxasoo ak sama yax.
ودم دون رياء.
Nee na bëgg Seydina Muhammad dafa jaxasoo ak sama der, te lii may wax ngistal amu ci.
هذا صوتي
Nee na hëja yëngal na shawqi sama cofel lan.
لحب غير البرايا.
Bëgg ki nga xam ne moo gën ci mbindee fi moo yëngal sama xol, man maam Abdel Aziz Dabakh.
مظاهر اللطف.
Ku sopp yonent bi jógal taxaw toogaat ñi bokk joobe Seydina Muhammad.
مظاهر اللطف.
Dégguma la.
مظاهر اللطف أكرم الكرماء.
Ki nga xam ne mooy feeñaluk ñeewantu moo gën a tedd ñu tedd ña xaj.
سيد المرسلين.
Kooku mooy sangu yonent yi.
هادي البرايا.
Kooku mooy gindi jaami wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Jëlee leen ca
لرضا الله.
Jëmee leen ci ngërmandeg Yàlla.
والد الزهراء.
Kooku mooy papay Fatimatu bintu Rasul. Lu tax Roqayatun Ummu Kalsumun wa Fatimatun fa banaatu rasuli ridal karami, muy Seydil Hadj Malick.
حب النبي فرضي.
Bëgg Seydina Muhammad, maam Abdou nee na faratal naa ko sama bopp.
ونفلي.
Maa ko def muy sama naafila.
وصلابي.
Maa ko def muy ndox mu may naan Haj Babacar.
ومنيتي.
Maa ko def muy sama mébét.
وإذاعي.
Maa ko def muy sama dundu, sama mag.
عربي.
Maa ko def muy sama xurum.
نساري.
Maa ko def muy sama nisaar.
ركني.
Rukuni yaman ponk la ca Makka.
حجري.
Xajarul Aswad ponk la ca Makka.
قبلتي
Mooy samay penk su may julli.
وغار غلاي
Xaaru Xiraa fa lañ fekkoon Seydina Muhammad.
يسربي
Mooy sama Yasrib, mooy Madinatul Munawara. Mooy sama Quba, juma la ca Quba.
خطبتي خبايا بقي وعبدي صفوتي وكنز الغناء يا عصومي في أم أحمد جعلا
Mooy sama Quba. Mooy sama Baqii, mooy sëgëy Madina Munawara. Mooy sama cofeel. Mooy sama sufwa. Mooy sama ndàmbal ko man Maam Abdul Aziz Dabakh. Yow mii di ma yedd. Laa ilaha illa allah. Nee na yow mu may yedd ci bëgg Seydina Muhammad te yedd gi teguwul ci xam-xam. Maam Asil Haj Maalik moo ne ma azili law xusta ilman lam talum hal aslu misli lam yakun bi harami mala al fuaada qudaatu shawqi wal hawa alaman wa wajdan yaa la tuula hayaami yaa gaadiyan ya'lu sinaada fa balighan sal'an wasal an jiirati bi salaami farba ala majnuni layla inna lii dawan dawaan ma aballa saqaami.
مام عبدنا يا لائمي جهلا
Rasulun nee na yow mi di ma yedd te sa yedd gi teguwul ci ak xam xaj mor pour tagg gii may tagg Seydina Muhammad.
لمدح محمد أولست تعلم أنني من فيدي لو العمد
Jërëjëf, jëlal wa rasulun. Jërëjëf Maam Mansour lu mu wax day teel.
فلما دلونا من
Su ma ba ñu doon guddal dama lay yóbbu ca araftu li salma bil yafai maganiya gaddat li sawaaril mu'sirati bawaliya, waaye foofu baax na.
لو العمد فلما دلونا
Day teel. Maam Mansour nee na ba ñu jegee maag ñu ma àndaloon.
سنة البدر وانجلى جلال
Sëñ Mansour ba ñu jegee leeru Seydina Muhammad nee na papillon ba dafa mel ni dañ koo yëkkati, ndax Seydina Muhammad du koo xam ne miir day dox sa diggante ak yow mu bëgg.
فلما دلونا من سنة البدر وانجلى
Maam Mansour nee na soo bëggee Seydina Muhammad soo ko jubee mu jóg jàkkaarloog yow.
لنا سترة هذا لم يكن
Xoolal xatta zaala Baye ma Jóob nee ne ba ma gisee sang bi xatta zaala la dëñ maa biya la nekkoon ci man. Jawaa googu gars yi dañ koy firee njàqare. Déedéet alxaaji, xam nga jawaa lu muy firi? Koo bëgg namm ko, soo ko gisee nammel ga nu muy def day dégagé wu. Loolu lay firi de. Loo ci teg?
رسول أمين عامل ومحمد
Rasulun lu muy firi mooy ku xool ko mu doy mu yónni ko fa mu bëgg. Loolu la ñu tuddee rasul. Alquran moo ne la qad jaakum, laam gi mu watta atu lil qasam la, qad gi li tahqiq la. La qad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim fa in tawallaw fa qul hasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbu arshil azim.
رسول أمين آمن ومحمد
Serigne Cheikh Hamid siiqatul mubaalaxa la. Xam nga niñ koy firee? Santaakoon koo xam ne foo ko fekk mu ngi sax di sant Yàlla.
كفر سيدنا محمد رسول أمين آمن ومحمد
Salaay salaam. Soxna Ramatulaay, Hamidun ismu faa'il la, lu muy firi mooy aji sant ji.
نبي سما وخا
Baye ma Jóob ñaari garaat la. Garaatu rasul dafa am, garaatu nabi am. Nabi Yàlla dina solo nit na ko toogal. Dañuy werante ndax yonentu la, di werante ndax waliyu la, di werante ndax malaaka la. Waaye suy Seydina Muhammad ñëpp dëppoo nañ ne nabiyu la, Yàlla wax na ko. Ñëpp dëppoo nañ ne Yàllaa ko yebal. Kon rasulun hamidun hamidun
ومحمد
wa muhammadun mooy ku ñu sant ca kaw sant ko ci suuf paasan. Min baadi ma qad xalaa waawun yuqaalu laha ha anti xummilti badaran sayyidal umami iza wadaatihi sammihi. Loolu laa soxla woon. Loo teg?
نبي سما فوقها سما نساء.
Haaj Babacar nee na yonentu la, waaye yonentu la boo xam ne du ni ngeen ko foog. Xam nga foo ko sama kay ni nu ko gars yi di firee ñaari biddiw ñoo xeeb yonent bi. Sama kay ni ñaari biddiw, yonentu nga ba fi jant bi ba fi weer wi di ko tuddee biddiw. Tudduma benn tur nag. Fawqa sama kay ni Isa ma doon dekkil gaañi ba ñu jiñ ko Yàlla. Maam Ibrahima ma ñu dugaloon ca safara sa ta lakkul ba am ñu jàpp ne moo gën Seyduna Muhammad.
Maam Mansour ne sama fawqa sama kay ne ñaari gaaña.
هو دوأة العظمى
Mohamed
يظل بظله محمد.
saamiyan masdaru lafsiya la, dafa am sama. Cheikh Mohamed, waaw ndeysaan mooy usaasu daayira bi, yaru lool, yal na Yàlla sàmm la te dolli sa xam-xam. Dañuy wax sama yasmu saamiyan masdar la, daraba yadribu darban masdar la, xatala yaqatulu xatlan masdar la. Kon saamiyan ak yëkkati ko.
هو دوأة العظمى
Pourquoi huwa?
يظل بظله.
Sëñ Cheikh, pourquoi huwa? Soo demee ca balaaxa ba dañuy wax ne damir suñ ko tuddee day am lu tax, bokk na ci istiqraar. Maam Mansour, xam nga huwa gënoo koy firee? Moom mii laa wax, waxuma keneen ki ngay foog de. Haj Babacar, huwa moom Seyduna Muhammad laa wax. Waa daara ji yéen a ngi waxtaan de.
هو دوأة العظمى.
Xoolal dawaxatul uzma, xam nga ni ko gaa yi firee? Garabu penc ga. Dawxatul uzma ñoom niñ koy firee garabu penc ga, mën na leen ñoo xeeb yeneen bi. Tey su ma amoon temps rek mu neex, waaye ndeysaan guddi na. Garabu penc, soo demul sa penc ma doo am ker di. Sëñ Mansour, dawxatul uzma mooy guddi gi. Nangu nga
Bii de maa ngi koy doog a dégg.
dawxatul uzma?
يظل
Aha,
هو دوأة العظمى
aha.
Mansour Malick
Yuzallu bi zillihi. Xoolal, nee na yuzallu danañu kerloo bi zillihi ca keram nga, comme garab la ñu tudd moo tax ñu di ko firee noonu. Waaye yuzallu danañu noppaloo bi zillihi su ñëwee. Wa ja'alna layla libaasan wa nawma subaatan. Ñi dem
يمن بلا من
xoolal
وينفي المعاصي.
Haj Salif, baatu yamunnu la jël. Alquran moo ne wala tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza. Mën gi masdar la, ñi jër ko baax. Soo joxee nit ne ko soo fi jógee nga dem góorgóorlu, soo ñëwee duma la joxaat. Alquran nee ne qawlun maarufun wa magfiratun xayrun min sadaqatin yatbauha. Nit ki ñëw nga wax ko wax ju rafet, ne ko wallahi soo ko fi fekkoon ma jox la ko, yow ku baax nga, jéggal ma ko, soo fi ñëwaatee wala su ma ko amee sax indi ko kër ga. Nee na moo ko gënal nga jox ko segu 1 million tegal ko ci baat boo xam ne su koy lekk du saf dara.
يمن بلا من وينفي المعاصي.
Nee na sang bi nag dalay may te du la ñaax. Wa yen fii maasiya, niñ koy firee.
Cheikh ak Saalum yéen la ni wayal, waaw waaw, Cheikh ak Saalum yéen la ni wayal. Bismillahi maa ngi door di way Bàjjen Jaara Mbay. Bismillahi maa ngi door di way sunu Bàjjen Jaara Mbay. Mustafa raw na ñi, Mustafa ñëwoon yaay ki gën a gën góor gi ndar la.
Sunu yónneen ba altine bisi wute, sunu xalifa bi altine bisi wute, wute kundal ko diine yi. Kililing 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 kaala ku demba, kililing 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 kaala ku demba, kililing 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 kaala ku demba, kililing kililing demba. Cheikhul Khalifa borom jamono, Cheikh bu fa demee di nga xam ni mooy borom jamono, gëm na nga diine ji way la mooy sama liggéey, yow yaay ki mën a fay, yaay ki gën a gën. Waa kër Serigne la ni wayal yónneen, waaw waaw, waa kër Serigne la ni wayal yónneen. Képp kuy soppe jëflante na ak yow, am na aajo bu mu la fajal ba tax nga sopp ko. Sunu maam samedi ba samedi moom la daan wattu, Waaw.
Yéene ji xam nañ ne sa yéene moo ëpp sa way, te yow sa way daf ñu dépassé ñun. Su ko defee loolu ñu ngi la koy tabaarakallahu seedeel ci kanam mbooloo mi yëpp. Yal na Yàlla sagal la te sàmm la, yaag mboolem ñi nga àndal. Assane way bi moom da nga koo dencoon kanam Cheikh nga ko dencaloon. Léegi man boo ma dencaloon doo ko wàcc.
Moustapha Cissé yow yaa nu koy firi. Moustapha Cissé yow yaa nu koy firi. Am na ku bëgg Moustapha defal ni sa loxo. Moustapha Cissé yow yaa nu koy firi. Moustapha jàmbaar nga la ni wayal jol Moustapha sagal nga nu la ni wayal jol xaala huwa al-badru xultul madrasu xaala huwa al-xays xultul xays sagal nga waa Mustafa sagu baati la ni wayal jol Mustafa la ni wayal jol Mustafa jàmbaar ji la ni wayal njool Makka. Mustafa yaa nu koy firil la ni wayal njool Makka. Loxoy minal karimi ata rusul karimi ila abdil karimi fa qulna xaali. Mustafa sagu baati la ni wayal njool Makka. Sagal nga waa Cissé la ni wayal njool Makka. Waa baati gërëm na la ni wayal njool Makka. Am nga xam-xam yaru nga la ni wayal njool Makka. Am nga xam-xam yow yaru nga la ni wayal njool Makka. Musta mën nga sañse la ni wayal njool Makka. Soxna Ndey Buso la ni wayal njool moo solal Cheikh solal Saalum la ni wayal njool Makka. Soxna Ndey Buso la ni wayal njool Makka. Mus am nga xam-xam yaru nga la ni wayal njool Makka. Mustafa mën na sañse la ni wayal njool Makka. Minal karimi ata rusul karimi ila abdil karimi fa qulna xaali. Mustafa Cissé la ni wayal njool Makka. Kabir Cissé la ni wayal njool Makka. Askanu Cissé gërëm na la ni wayal Mustafa askanu Cissé sagal nga leen la ni wayal njool Makka. Mustafa jàmbaar nga la ni wayal njool Makka.
Oustaz Omar.
Oustaz Omar la ni wayal njool Makka. Loxo Oustaz Omar la ni wayal njool Makka. Yaay xalifa bi la ni wayal njool Makka.
Kabir.
Oustaz Kabir la ni wayal njool Makka. Kabir xalifa bi la ni wayal njool Makka. Sëñ Kabir mooy xalifa bi la ni wayal njool Makka. Sëñ Kabir xalifa bi la ni wayal njool Makka. Sëñ Kabir mooy xalifa bi la ni wayal njool Makka. Yal na Yàlla guddal safan la ni wayal njool Makka. Yal na Yàlla guddal safan la ni wayal njool Makka. Sëriñ Saalum la ni wayal njool Makka.
Soxna Kura la ni wayal njool Makka, soxna Kura Musaalum la ni wayal njool Makka, soxna Kura la ni wayal njool Makka, soxna Asu la ni wayal njool Makka, soxna Asu sunu impañ la ni wayal njool Makka, soxna Asu la ni wayal njool Makka, soxna Asu Cheikh gërëm na la la ni wayal njool Makka, Cheikh nee na jàppale nga ko la ni wayal njool, soxna Asu jàppale na Cheikh la ni wayal njool Makka, Cheikh nee na jàppale nga ko la ni wayal njool Makka, Sox nee na yërëm nga ko la ni wayal njool Makka, Pap Malick na Yàlla def la mag la ni njool Makka, Pap mu ndaw dolli ma la ni wayal njool Makka. Loxoy minal karimi ata rusul karimi ila abdul karimi faqulna xaamisul Mustafa la ni wayal njool Makka, soxna Kura la ni wayal njool Makka, yaayu daara ji la ni wayal njool Makka. Bilaay Mustafa jàmbaar nga, yal na Yàlla def la mag waaw.
Waaw góor waaw. Sama waaj. Ah yow man ma doon fo rek. Waaw, lii may wane ak ndaanaane mënantu baaxul, jàng day mokk. Waa ji dañ ko laaj benn masala, mu ne waaw baalal ma ma indi laxdari bi. Mu ne ko laxdari bi sëriñ bee ko moom di yow li ci bopp bi nga moom. Waaye Assane, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla sàmm la. Ku gën ci nit ñi mooy ku nangul nit cëram. Tabaarakallaahu, gis nañu fi nga teg Xaaj Malick Mbaye ba ku ko xam-xam la, ku ko bëgg-bëgg la. Ànd boobu nag yal na Yàlla sàmm ko. Nit ñu bari bëgguñu ñuy ànd, waaye man su ma gisee ñaar ñuy jàppante ren ba déwén yàquwul rek ma béggee leen. Yal na Yàlla gën ko dëgëral. Tabaarakallaahu, ku ci ne rek suñ bëgg a wax ci moom fii la ñuy fanaan. Waaye daal bég nañu ci délégation bu jógee Tiwaawoon yëpp ngir Yàlla ak xadara bi. Yal na Yàlla sàmm. Di nuyu na xale daayira bi wala xale daara ji Mouhamadul Kabir, chaque jour ñu vocal ndeysaan, ba keroog jour bu ma leen fekkee ci ligne bi moom programme bi day changé, ndax ku ci nekk ndeysaan di fësal cofeelam. Waaye ku ci ne rek lu mu lay wax ñaanal ma mooy ma am xam-xam, ma ragal Yàlla. Xale suy ñaan loolu, rawatina mu nekk jigéen, ko ñu ne amu ne lu ñu war a former la. Ñu ne ko lu tax? Mu ne mooy école. Gis ngeen ba professeur yi bañ a jàngale ba léegi xale yi grève rek lañ nekkee, xamuñu dara. Koo xam ne nag moo war a nekk cadre ëllëg, dañ ko war a teel a taxaw. Su ko defee oustaz ci loolu nga nekk, yal na Yàlla sàmm la ci. Waaye rek di ñaaxaat waajur yi ñu dimbalewaat xale yi ci wàllu jàng. Dama liir ndeysaan benn xadis ci Abu Hurayra soloo ko, yonent Yàlla Muhammad wax ne nit su dekkee ci bàmmeelam day dekki rek dajeeg benn jëmm ju rafet, sol yére bu rafet, su ne tëll rek mu akolaat ko. La muy indi ci taraanga ak xeet gu xet gu neex mënul xam lan la. Te yow sooy génn doo ànd ak yére. Mu laaj ko yow la kan? Mu ne ko maay alquran jàng doon jàng. Xam nga alquran ba léegi nit ñi fireeguñ ko. Déedéet, ndax ñun dañoo jàpp ne alquran mooy mushaf. Loolu sax mushaf la firi, benn téere la nii rek. Mais lii su nekkoon alquran soo ko dugalee ci safara du lakk. Loolu xamuñu ko. Téere bu ñu alquran bii ñuy jàng jamono yonent bi amul. Moo tax dama ne soo dekkee sa bàmmeel, moo tax waxu yonent bi lu naqaree firi la. Alquran ji nga doon jàng moom ngay dajel. Moo tax ku ñuy jàngal nañ ko jàngal alquran ju wér. Su wérul doo dajeeg lu baax. Moo tax yonent bi ne bi nga doon jàng moom ngay dajel, mu akolaat la, jox la yére yoo sol. Aïcha mos na ko laaj yonent bi na ko kon ñun ñëpp suñu dekkee kenn du sol dara? Yonent bi na ko déedéet. Mu ree na ko dama xam ne jataay bi fekkonte ne kenn solul yére ñëpp ñibbi.
Yonentu na ko wax day fekk nga tal ko, mais ña ko tal suñu dekkee balaa kenn di leen gis la ñuy duggee aljana dañ leen koy indil. Loolu faaw nit ñi xam ko. Yonent bi dina dekkee na ko Yàlla bindee. Moo tax cëram joxuñ ko ko sang bi. Billaay fiñ koy xoolee tuuti na, dañ ko jàppee rek benn Mustafa mu nekk Tiwaawan te ëpp na loolu. Xam nga première danse mooy nga jàpp ne yonent bi dee na. Koo xam ne ba muy liggéey juddoogul, su dee liggéey ba arrêté te saa taxawagul, kooku mënul dara. Yonentu ba muy liggéey Yàlla bindagul dara. Salli ala sajidin qabla al wara faala bi 700 aamin. Maa ngi doon wax lan sax. Su dekkee alquran ji jam doon jàng moo koy dalal. Xam nga su ñëwee lu mu koy indil ak xuldu, day jël benn garaat boo xam ne xuldu la mooy nekkee ci ndeyjooram, mu jël nga mu nekkee ci càmmooyam, mu jël waqaar. Waqaar googu mooy tax kenn du ko xisaab, kenn du ko réglé. Xam nga tey kilifa bi su ñëwoon war a dugg ci jataay bi, par exemple Macky Sall, police dina ko wax na ko taxawal bañ, day ñëw directement duggee. Lu tax? Mooy dafa am pouvoiru président, du ko ñuy arrêté ci buntu. Alquran nag soo bëggee soo dekkee kenn du la wax na la taxawal an say julli, taxawal an say koor, yow jigéen noo def ak sa borom kër, fexeel ba balaa nga dekki nga yóbbuwaale alquran. Moo do def ne xad hëmma jullul wara fi ma yuqarribuhum min xadarati dawli la min xadarati diini. Nañ bàyyi jayante bi. Nee na lu ëpp si nit ñi seen yitte mooy nu may def ba am connaissance ak Adama Barrow, nu may def ba am connaissance ak Macky Sall ak ñu mel ni ñoom. Ñooñ seen connaissance lan la la mën a jural? Mooy taraanga boo tabaxee kër wala nga jëlee ko oto. Moo de ne amul koo gis ci jamono bi muy def effort pour dajeeg borom xam-xam bu koy jàngal diineem. Jamono dina ñëw ci kanam yow muy jàngale yaay fay. Te est-ce que yegguñu fa? Sëñ bi su mu waxee lu mu financé si ba sa tayam bi fayeekul ko si at mi. Xale yi dañuy ñëw jàng si, facture bi yaa koy fay, la ñuy yàq ci ndox su weer dee duñ la jox lu toll noonu. Kon kay yaay fay di jàngale. Ne xallu madaarisa ahlallaahi wamtala'u madaarisa al kufri hada aqbahu diini. Lu mu wax nag xadis la. Yonentu daf ne inna lillahi ahliin, nee na Yàlla am na ñooñ. Xam nga liñ miin mooy parti P Benno Bokk Yaakaar. Ñooñu mooy ñan? Mooy ña ànd ak Macky Sall. Nga xam ne tey lu neex Macky Sall neex na leen, lu ko neexul neexul leen. Nee na Yàlla am na parti. Saxaaba yi na ko maahum, ñan ñooy nit, ñan ñooy parti suñu borom? Mu ne ahlul quran ahlullahi wa xaasatihi. Nee na ñoo xam ne dañoo jël seen yitte jox ko alquran di ko jàng, di ko jàngale. Léegi yàqute jamono dem nañ ba ku demul daara du député. Te jullit bi soo xëyee lu mu gàtt gàtt war nga jàng ñaari xisib si alquran. Am na koo xam ne mënul liir, soo ko dippee fatiha fekk newoo ko saar bi mooy fatiha xamul ko, ci dégg la ko mokkalee. Te wallahi soo ko joxoon sa téléphone mu wan la ci loo xam ne dang naan lii nu ko tubaab mën a defaree. Yitte bu mu def ci téléphone bi ba xam ko, wala def ko ci beneen langage bi ba xam ko, mënul diine jaralul ko ko mu def ko ci alquran. Te ginnaaw Yàlla suñ mën a dajee taraanga jii di am ngay noyyi suba ba ngoon jot dara jotul la, Yàlla lenn la dese ci kaw suuf mooy alquran. Ñaar la fi amoon, yonent bi dem na. Moo tax ba muy dem daf ne bàyyil naa leen ñaar, soo leen ci ngoyee jàmm rek ngeen di am. Ñu ne ko lan? Mu ne alquran ak sama sunna.
Maam Abdou ne yar leen njaboot gi yarub lislaam bëriwul ñaari.
Jërëjëf Cheikh. Waaw, jërëjëf
Yar leen njaboot gi yarub lislaam te di leen julliloo te di leen jànguloo kitaabal ilaahi ak di jubal.
sëñ bi, macha allah da nga mën a way. Mag ñi nag lii lañ doon def.
Lee tax ñu xam Yàlla man ko jaamu looloo di li gën.
Baay, lii la mag ñi doon wax. Ñoom wàcc nañ de.
Su ngeen defut lii xaddam lakum min ka la jël.
Jërëjëf.
Yar leen njaboot gi yarub lislaam te di leen julliloo te di leen jànguloo kitaabal ilaahi ak di jubal.
Allahu akbar. Ndeysaan ba mu koy wax nii nga koy doon waxee, nii la ko doon waxee. Yar leen njaboot gi.
Te jàngaloo leen alquran te di leen julliloo. Moo tax première danse ñun ñoo njëkk a créer problème. Ñun ñuy wax ñoo njëkk a indi problème ci société bi. Ndax soo nara ronu tànt pour ña nekk ca tànt ba bëggee ci bëgg ci yow, ña nekk ca tànt ba la ñu am ñu jox la ko, loolu rekk mooy sa intention. Kañ la diine di jub? Tey la wax ji gën a bare, tey la nit ñi gën a réer, tey la waare ji gën a bëri, tey la nit ñi gën a féeteerlu. Wanha li nafsika wabda li nafsika wanhaha an gaayatiha fa iza karimun fa iza intahayta anhu fa anta karimun. Imaamu Shafii moo ko waxoon, nee na yow njëkkeel sa bopp, soo deferoo ba pare, su ko defee soo waxee rek nit ñi deferu. Moo tax nañu defaraat intention yi, su ko defee di jéggaluwaat ci guddi gi, di jéggaluwaat ci guddal gi. Di nuyu nag borom bés bi, waaw borom bés bi, yaayu daara ji. Gis nga soo ñëwee kër Cheikh, man dama yërëm xale daara ji yëpp fa la ñuy yendu, su fompee ñi tilimal, su toggee ñi lekk, ku mu yónni nga bañ, day xuloo xuloo. Wala taalibe gën a naqaree dëkkal, mais mosul ñëw nag akisima. Ah nee na taalibe ak magum géwél nee na ñoo gën a naqaree dëkkal. De da ngay leeral kay. Nee na rawatina taalibe. Jërëjëf. Waaw, ne taalibe day nekk ci yow, boo deferee mu yàq, soo ko yónnee mu bañ, njëriñam bariwul. Waaye nag ndeysaan coono boobu mu di la teg, soo ko supporté sa doom su génnee rek noppalu. Su ko defee su ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Wallaay moom ñun dañ koy béggee bu baax, waaw, ndax taxawaayam ci sëriñ bii toog. Soxna Astu mooy soxna Khadija. Xam gis jigéen soo yaatoo rek baax nga, waaye soo xatee noo mën a mel baaxoo. Ku ñëw ca kër ga fekkoo fa Cheikh, soo yàkkamtee sax doo dem, dina la recevoir, dina waxtaan ak yow, dina def nangam ba yow soo ñibbee soo déggante Cheikh sax doo ko wax ñëwoon naa fa. Soxna nag loolu la ñu koy doyee, yal na Yàlla sàmm ko. Su ko defee kon tey su ñëwee ci bés bi, lu ñu xam si ñoom ñu seede ko. Man nag wa ma shahidna illa bi ma alim na, nit doo ma jox mukk ba sens sama programme. Yal na Yàlla sàmm la te barkeel sa njaboot. Di xaasal nag sama magu bopp, na ma ko ñëpp tàccul. Waaw, Aji Siise moom man maa ko magoo, waaw maa ko magoo, muy mag ju am njariñ nag, tabaarakallaahu, bëri ay opposant nag. Waaw, gisoo sax ndeysaan mais bu rafet xol bi nee na su may wax njëriñam fii lay fana. Waaw, nee na chéri dut kenn kii, nee na mooy bàjjenu xale yi. Yal na Yàlla defal ko jàmm, borom kër gu baax, yal na Yàlla defal ko ko. Jërëjëf. Kon lu amul seede baaxul. Di nuyu ramatulaay suñu njaati géegi, wallaay Cheikh rek mu ngi koy wax Baye ma Diop sànq ci ngoon gi. Depuis ba ñu ñëwee ba léegi suñuy nelaw du nelaw, suñuy lekk du lekk, te mook soxna Xadeeg ñañ fa nekkal, tabaarakallahu, lépp lu ni kii ñoo ko taxawu. Su ko defee yal na Yàlla sàmm leen. Yooyu yëpp incha allah su oustaz jëlee dina ci yaatal. Di nuyu nag ñu ma waroon njëkkee muy waa kër gi, di si jiital papa Madi, tabaarakallahu, donte nekkul fi. Di nuyu sunu tante yi, tanta sunu yaay yaa jale, tabaarakallahu, di ko nuyu, di nuyu njabootam, waaye tamit di nuyu Touré Touré bi yaa nday, tabaarakallahu, di ko nee na lu fi nekk yëpp moo ko lekk, waaye di ko ziar muy ku baax.
Li fi nekk yëpp moo ko lekk.
Soo ñëwee ci kër gi ndeysaan yaatal la, waxtaan ak yow. Di nuyu tamit doomam di sam xarit muy al amin. Su ko defee di ko nuyu bu baax, di ko ziar, di ñaan kër gi yàlla na Yàlla dolli fi jàmm te saxal ko fi, tabaarakallahu. Di xaasal nag sama rakk ji da am bi, am naa fi mag am fi rakk, waaw, Yàlla nañ fi am beneen bi. Beneen bi rek laa wax nag, xaw ma kër la, xaw ma oto la, xaw ma lu may bañ a tudd la. Ah, waaye yéen ñëpp
Yàlla nay soxna, Yàlla nay jabar. Moustapha, takkal jabar ngir Yàlla, Yàlla rek tax.
góor nag moom jabar rek la yéene morom. Góor jabar rek, du dépense, du kër, du oto. Booy takkagoo rek ngay dégg, mais tekkeegoo duñ ko wax mukk. Tabaarakallaahu, di ko nuyu bu baax suñu rakk ji, di ko ziyaara, di nuyu soxna Bintu, lu mu yore yëpp joxe na ko ngir Yàlla ak mbaax. Yàlla sàmm leen bu baax a baax. Tabaarakallaahu, di nuyu soxna yëpp, man ñëpp samay soppe leen, ku ci ne su ma bëgg wax ci ñoom fii lay fanaan. Haj Maas ñu ngi leen di béggee bu baax, di nuyu nijaayu Saalum yi, tabaarakallaahu, di rafetlu toogaay bi. Cheikh Mouhamed Haj Babacar ñu ngi leen di béggee yéen ñëpp. Haj Xaadim, Xaadim kontaan nañ bu baax ci taxawaay bi, yal na Yàlla sàmm la, tabaarakallaahu. Di nuyu Haj Maguette Seydina Omar, yow moom dañ lay ñaanal, waaw, Yàlla dolli taxawaay bi. Gis nañ ni nga taxawu sunu mag ji, gis nañ ko de.
Waaw, yal na Yàlla boole leen sàmm ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di nuyu waa Farafeñe yi, ñoom moom na leen ñëpp ñaanal. Jàmbaar leen de seex, lu xew ci Gàmbi jógee Tiwaawan, wallaay ñu ñëw taxaw. Moom dama ko sopp moom. Waaw, Abdou Aziz, ndax dañoo toog maa moom di werante ku gën a bëgg seen Xaj Maalik, waaye lu ma wax rek mu wax leneen. Dañoo mujj jóg dem te kenn gañewul. Te man ku bëgg Maodo rek bëgg naa la.
Asmaalik yaay kennu diine fi gaari yow ñu wóolo.
Asmaalik yaay kennu diine si gaari yow la ñu wóolo.
Jàkkaam yi fii dina seede sunna su Rasul dëgër la.
Asmaalik yaay kennu diine si gaari yow la ñu wóolo.
Li Maodo taalif ci téere xajul ci gaal na ko seetloo.
Asmaalik yaay kennu diine si gaari yow la ñu wóolo.
Jàkkaam yi fii doy na seede sunna su Rasul dëgër la.
Asmaalik yaay kennu diine si gaari yow la ñu wóolo.
Asmaalik yaay kenn diine si gaari yow la ñu wóolo.
Asmaalik yaay kennu diine
si gaari yow la ñu wóolo. Waaw Moustapha, ñu ngi lay sant yow tamit bu baax. Wax dëgg Yàlla ñun booy wax ci sëñ Kabir dañuy kontaan, dañuy bég, ndax nit amul lu dul ay kilifaam. Sëñ Kabir, ñu seedeel la ni wax bi Moustapha wax du li nga taxaw rek moo tax mu wax ko, ay dañuy nekk ba Tiwaawan maak moom rek ñuy waxtaan ci yow. Te incha allah xasida boobu mu def ci yow dinañu ko jox bu ñëwee baati ne alxalifatu Muhammadul Kabir xaraf bu ne la def bayit ci magam ji. Tabarakallahu, loolu ñëpp bég nañ ci, kontaan ci. Xam naa gàmmu baati déwén bii di ñëw incha allah moom lay ubbee gàmmu ga, ndax waaye baati ñu ngi naa ma Cheikh namm nañ la ba leen incha allah déwén rek. Yal na Yàlla mottali yëpp. Ah, cuuraay lii comme niñ ko daan waxee sëñ Babacar Sy lañ ko tuddee. Xam nga 50 luy ñaar mooy 50, ah mooy 10, 100 francs mooy 10, mooy 10 ah. Waaw, kon nag ay ci jënd leen ci 10 10 10 lay jar, 10 10. Waaw, ku ci cuuraay Yàlla na ko cuuraay ci aljana yaak sëñ Babacar Sy. Ko defee ah ñu jox sëñ Saloum mu sànni li muy sànni. Wax dëgg Yàlla ñu ñaanal ko nag. Waaw, ndax am na loo xam ni lu diis la te metti, muy daara lu metti. Waaw, nit ñi jël 10,000 yóbbu ko ca école française ba moo leen gënal ñu jël 100,000 indi ko ci daara ji. Waaye ñii nag seeni waajur ñoom day ku leen toppandoo di nga bëgg daara. Tabaarakallaahu. Kon Yàlla na Yàlla jàppale la, Yàlla na Yàlla sàmm la, aar la, wattu la, ndax li ngay def yombul. Waaye yombul de, wax dëgg Yàlla jihaad piir la. Sànq rek asum ma koy wax naa man de Saalum dama ko sax ñeewante.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci xewal bi ñuy Yàlla jagleel. Comme li gars yi di faral di wax rek, loo bëggut mu yegg ci bul ko jàppal bis. Tabaarakallah, Yàlla dogal na ci yërmandem ñu jàppal ko bis, ñu ñëpp ñu fekke ko ak jàmm tatal ko. Damay faral di dégg benn ñaan, yaakaar naa bi ma takkee soxna laa ko doon dégg. Ku ma woo ne ko ah soxna si de am na doom, ngénte bi nangam la, mu ne Yàlla na fekk mu neex Yàlla. Ne boobu de maa ngi ko dara dégg. Waaw, ñaan bu garaaw la, Yàlla na fekk mu neex Yàlla. Bis mii nag dafa neexoon Yàlla, comme ni ko Xaaji Moustapha waxee si biir waxtaanam. Ñu ngi wax dëgg Yàlla amuñ fi sax kàddu ndax kontaan.
Yàlla xam na ko, ndax sànq ba léegi góorgóorlu neen ba suñu mbokk mi ndeysaan, suñu xarit Oustaz Salih nekk sa Dubaay, ni mu ko daan waxee, bu fi kenn tuur xewal, xama tuur xewal, xama tuur tiyaaba. Démb ba léegi ñu ngi jokkoo ndeysaan, moo Aji Ahmed Mbay, Modou Mbay, Mohamed Dieng, nga xamante ni tabaarakallah soxna Binta ñëw na ànd ak yooyu mi nga xamante ni moo di soxnaam ñaareelam. Yal na Yàlla barkeel diggante bi si barke yonent bi. Ñuy jox nag séeri yi duudu kenn may mi soxna aji mi njëkkeem. Yal na Yàlla defal leen jàmm. Sëñ Cheikh, kontaan neen, ah bég neen lool. Sànq bi may solo rek ngay woy nax nu, mu ne mu ngóob si xam na lu tax mu woy nax nu heure yi, ndax li ko noonu rek dañuy am bu koy atul xal bi daal def neen ko ci boobule woy, waaye Yàlla baax na. Xaj Saalix, ñu ngi leen di bëgg bu baax. Yaakaar naa Saalix ni meloon daaw ak léegi bokkuñ de. Waaw, bi mu ñëw rek macha allah, Yàlla na Yàlla barkeel. Xaj Moustapha, ñu ngi leen di bëggee bu baax. Sëñ Ba Hassan, ah tabaarakallah, kontaan neen trop, kontaan neen sëñ Bay Podor, ñoom kontaan neen bu baax ak suñ mag ji si màgget tabaarakallah, sëñ Xaadim ak borom tabaarakallah, sëriñ Cheikhouna, sëriñ Cheikhouna, ñi ngi am mbégte lool. Waaye dañuy sant gërëm suñu doole di suñu kàttan di suñu lépp, mooy suma yaay. Maa ngi sàkku mbooloo mi yëpp ñu ñaanal moo ko Yàlla, ñu ñaanalal moo ko Yàlla tabaarakallah. Waa sëriñ Cheikh, sëriñ Cheikh mu ne yaay ñi jaayam tabaarakallah. Ndax nit ku nekk sa doole nga am. Ñun ginnaaw Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seexuna Tijaani Sariif Cheikh al Xalifa, suñu yaay mooy suñu doole. Loolu Yàlla def na ko. Duñu ñaar, Yàlla dimbali na ma ko, te damay ñaan Yàlla mu sax si man. Yaakaar naa amaguma tiiteekaay, loolu Yàlla defal na ma ko. Ndax nit léegoo léeg sax ngay gis private number bañ koo jël, wala ne fii su ma fa demee dinaa ragale nangam ak nangam, loolu Yàlla dimbale na ma si. Ñaareel bi mooy awma benn iqdu bu may jëntal doomu aadama. Loolu moom Yàlla defal na ma ko. Nee naa ne bis bu ma noonoo nit bañ ko, bis boobu Yàlla bu ma yeewu si kaw lal. Loolu moom maa ngi ci sant Yàlla bu baax. Ah, loolu lépp ginnaaw Yàlla ndimbalu way jur la. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi te dolli ko sutura, may ko gudd fan bu ànd ak wér, defal ko suñu maam mi yanday yanday maam lañ ko def ci kër gi tabaarakallah. Ndax ñun bi ñu màggee fekkuñ fi suñu maam, waaye ginnaaw suñu waajur yi ñun moom lañ jàpp maam ci kër gi. Te wax dëgg Yàlla mook suñu yaay ñoom ñoo fi nekk. Kon nag moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla ak njabootam yépp ñu nekk ci biir ak ci biti tabaarakallah, ñëpp jàpp ci bis bi, yal na Yàlla jàppale seeni mbir yépp. Di nuyu bu baax soxna Ndey Buso mi nga xamante ni moo def lii. Yaakaar naa ñëw na Tiwaawan ganale Pape Malick lu toll ak une semaine ñu ngi ci kër Pape Malick, soppoon ko lool nag. Chaque jour nag daan na wax Pape Malick pour mu ñëw Ngayeen. Ngayeen at bu jot dañuy def conférence bi mujjee man maa ko doon def tabaarakallah. Ñu amee mbébét boobu lool nag, yal na Yàlla mottali seen bébét, ànd ak suma ñi jaay Alxaaji Gay tabaarakallah, oncle ak sëñ Moustapha Thioy. Ñi ngi am mbégte lool bi ñu leen gisee. Li ñu sol nii suñu mag jële moo ko liggéey, muy sox sëriñ Madi Cissé, moom it mu ngi Kaolack, moom moo ñëw ñëw yu rafet yi. Déemu Kaolack la jógee ñëw si bis bi. Te yaakaar naa ñu bëri si élèves yi sénégalais yi, waa Dakar yeeg mbokki kuréel yeeg yëpp ñu ngi ko doon waajal. Kon nag tabaarakallah ñi ngi am mbégte di ñaanal ñëpp, kenn ku nekk yéene bi nga amoon yal na Yàlla fay la ko ci daraja yonent bi. Ñu ngi gërëm bu baax suñu soxna mi soxna kuku tabaarakallah, nga xamante ni wax dëgg Yàlla yaakaar naa bi mu ñëwee si kër gi ba léegi 4 at ak lu teg kenn mos ta toog ne ñu ngi àtte Saloum ak Kor. Loolu Yàlla defal na ma ko, ndax taalibe boo nekkee taalibe une semaine jote woo moom rek jàppal ne am nga xolu muñ. Sena Cheikh man dara saful ma, léegi nag dama ko naan defal ma, defal ma nangam sax mu yéex rek ma jóg defal ko sama bopp. Su paree nag mu mer bay bëgg a dee, waaye moom fi muy mere ak fi muy kontaane benn la, te loolu mooy soxna. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel néegu sëyam ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant bu baax suma soxna bopp nga xam ne dama koo sàcc, xam naa ne mën na mu Cheikh tey pagat bagaasam dem, man loolu moo ma jaaxal. Astu démb dama koo jëli mu indi walisam, tey mu xëy ne ma damay dem si papa, ah jël walis bi yóbbu tabaarakallah. Waaye ñi ngi ñu koy bëggee xaaj Moustapha li mu wax si Astu loolu lañ seet, loolu lañ njëkk a gis si moom ci Tiwaawan. Bi ma fa demee dem xadaratul jumaa, damay faral di def su ma demee Tiwaawan, su ma demee xadara Daf wasifa julli gee sa faa tar ñëw. Ma ñëw ànd ak xiif gu mat sëkk nag, jaar daara ja nag fekk Moustapha rangale fa yalwaan gi. Ma ne lii daal xaaral ma dóor si, su ma si dóorul yaakaar naa te dootuma reer. Man daal damaa dóor si yalwaan bi benn tëll. Moustapha ne kañ ñoom seeti seen Cheikh, xam naa ne ñëw na. Ñi àgg dugg toog waxtaan, asta indi benn palaat, palaat bi ak ginaar gi kenn xamul bu ëpp. Léegi nag lekk naa ba pare te réccu naa, te gis naa palaat bi mënatuma lekk. Tabaarakallaa, loolu ba léegi dafa ma métti, waaye xañ na nag dinaa ñëw nga toggalaat ma beneen ginaar incha allah. Ñi ngi lay kontaane bu baax, sa bis bi gis ne ni mu la jaralee, say famille, say ñëpp, say am di jàmm. Xam naa ne bu Seex sëñ Cheikh bañu toon leneen sa kaar ngay indi, waaye incha allahu rabbi ba ilaa yawmi diin fekk Yàlla ñuy may kàttan ñi yor daara ji, nii lañ koy defee incha allah. Te Yàlla na Yàlla def si sutura. Groupe bi yëpp ñu ngi leen di bëgg wax dëgg Yàlla, ñoom Moustapha, sëñ Abdou Aziz nga xamante ni tabaarakallah moom suñ lépp la, waaye sama électricien bi Mouhamed barki démb la fi ñëw, kër gi lépp luy leer yëpp moo ko fa defar, lampe gii nii yëpp moom moo ko defar. Te incha allahu rabbi koñ bi képp ku fi amati xew lii dañ koy luyee incha allah, dañ koy def hadiya yonent bi. Mu ngoog am na lu ma bëggoon, ñu ngi si sàkku ñaan si mbooleem ñi nekk si jotaay bi. Di ma tudd hadiya moo tax sama xel dem si incha allah. Ku fi ñëw na aajam faj yaa ko def, defal nga ko baati incha allahu rabbi. Fii nag laa bëgg nga taalee bat bi nag mu tàkk. Sama caméraman bi maa ngi koy gërëm Mouhamed, waaye Jibel Mele Mouhamed Dieng maa ngi la koy seedal, ku baax la si man. Bi ma ubbee Badru TV ba léegi, Yàlla xam ne 3 at ak léegi lépp tey bu amoon programme yi 20,000 su ma ko wooyee da koy bàyyi. Biñ demee ba liggéey bi métti lool, mu ne ma suma rakk jóge na si daara ji dinaa ko indi mu lay jàppale, muy Mouhamed mi téye caméra bi. Kele mooy magam, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel leen. Seen waajur jamono jële dafa génnoon àdduna, seen waajur bu góor ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Li ma bëggoon a wax balaa sëñ Modou Kabir di def ñaan rek, waaw moom laa bëgg a wax nii, dafa am lenn rek lu ñuy sàkku si mbooloo mi, muy suñu ndimbal si daara ji nga xamante ni daara yi Gàmmee yaa ngi koy def sa Tiwaawoon. Daara ji nii def Moustapha moomul ko, Saalum moomul ko, Mouhamed moomul ko, kenn moomul ko, daaray alquranul karim la. Su ko defee ñi ngi sàkku si mbooloo mi yépp. Wax dëgg Yàlla liggéey bi sori na lool, léegi kuule rek moo ñu dese ak leneen lu si topp. Ñi ngi sàkku mbooleem ku nekk si mbooloo mi $100 si jëm kaw, loo am nga ñëw ñu dajale ko si taabul bi jox ko Mouhamed, incha allahu rabbi mu toppatoo ko ni mu ko war a toppatoo rek ba mu àgg si daara ja. Parce que su ma ko laajee jox ko sëñ, xam naa li may wax neexul ko, waaye man dinaa ko wax, waaw, parce que defal bu ko daara ji lekk koy defal. Kon nag moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Dama mas toog ak maa Habib, sëriñ maam Ousmane mu maam Habib, mu ne ma fan nga nekk si Tiwaawan? Ma ne ko daaray Gambie. Mu ne Gambie yi dañ fa am daara? Ma ne ko waaw. Mu ne am ngeen ful la de, ñëw ba Tiwaawan am fi seen daara. Kon nag tabaarakallah, daara jot Yàlla def na depuis Malick ba léegi si loxoom la tegu. Kon nag Yàlla na Yàlla yokk sa taxawaay, Yàlla na leen ay yéen waa daara ñi naa leen alcool bi kat daf may yéexal, faraas bi kat daf may tardel. Dama gis ñoom dañoo yaru lool, dama gis ñoom dañoo yax lool, dama gis ñoom dañoo raw fii, dama seen ñoom dañoo raw fee. Jaami maami le réew du ñun ñooy taaru mi le réew, ku weddi na xool Sëriñ Tuuba, sa daara la woon ba am Tuuba, te Cheikh Omar Fuutiyu Taal, sa daara la woon ba taal bi taal, sa daara.